Di ko ëlbati, moom na rafetal, moom Sonko maanaam. Sonko moo ñaaw yaay de, barke yaay de, barke Serigne Touba Mbacke, moom lu ñëw moo ci ëppale. Gàmmu ka saalika, màggal ka saalika, lu ñëw mu yenu ci coow li. Léegi nag ñi ànd ak moom foog ñu nekk ay muñkat. Beneen bi ci topp mooy man waxuma sax kii nga xam ne moom day comédie, moom naan ay takkal naa ko Adji Sarr, tekkil naa ko Adji Sarr. Man waxuma sax boobu du débat bi. Débat bi dëgg mooy maanaam dafa am Yàlla ñu mu bindee nii, dafa am Yàlla ñoo xam ne seen dund dinañ ko dund ba jóge fi, Yàlla na yéex. Maanaam am na sax ñu leen di tuddee nitu fitna, nitu coow wala nitu fitna daal. Maanaam ñoom seen dund du mës a calme, foog muy am yéeg ak ba wàcc, jàppal bàyyil, mënul ñàkk. Sonko nag ci genre nit yu mel noonu la. Mais bu nekkee ne sëñ bi tey li mu koy blâmer nii, ni gars yi wax, parce que fekkewu ma li gars yi wax na daan na ko dimbale, di ko jàppale ci lu bëree bëri, di ko taxawu jamono bi mu nekkee prison, bi mu nekkee hôpital, te yëguñu siiwul. Donc nit dafay nekk nit ku reconnaissant. Bu nekkee loolu moo am, mag lu sedd xolam yomb na. Pour man Sonko, balaay nit ñi di puruxlu ci coow li di ko ëlbati, moom na rafetal, moom Sonko maanaam.